الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu dellu si waat ak yéen ci seen waxtaan wi muy 1503 bi amnillahi, nekkoon ci mbirum gàmmu nag, ay toll woon ci nag li ñuy wax kiimaan, kiimaan yi nga xam ni moom la Yàlla di jox ab yonent alayhimu salaam, di ko jox wootekat lislaam yi, muy nitu Yàlla yi, boroom xam-xam yi, mooy boroom cër yi ñu leen di wooye ay awliyaullahi wàllu wii. Mu tudd ci ñoom nag karaama, nga xam ne dina am loo xam ne lii ci benn yonent wane woon na mujisa boobu, am beneen wàll yu bu ko wane, waaye mu tudd fa karaama. Léegi nag mbokk mi mu ni lan mooy njariñu mujisa boobu? Bari na lool, te bala moo doon mujisa du doon loo xam ni soo ko defee ñi ngay woo bëgg leen a yey, ñoom it mën nañ ko. Déedéet, duñ ko man, duñ ko man. Loolu fa la mujisa tàmbalee doon mujisa. Danga xay day doon loo xam ni yow mi ñëw di woote nit ñi jëmaleen ci Yàlla, luy won ni Yàlla lu yónni mooy mujisa wala karaama boobu nga xam ni moom nga jëfandikoo feeñal ko. Saa boroom def ko, waaye yow ay waasita bi, yow yaa ko wone. Mu bari lool mbokk yi, ñu manqué ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy génn ndox ci ay baaraamam, waaye taxul ñi wërta gëm ba léegi gëmuñu, gëmuñu. Kon mujisa luy njariñam dafa bari njariñ lool lool. Te buñ ci delluwaatee ba xool mujisa yi may yemoon démb doon ko wax, mooy alquran ci boppam ba muy wax jullit naa leen di ngeen dugg baytullaahil xaraam ak seen tranquillité. Loolu mu mel ni ay gént ak ñu defee, xam naa loola dañuy dem ba nun bu nu faatoo ay seekali seekal. Ndekk saaba yi ñoom ñi ëpp, ñoom ñëpp ñëpp dañu koy fekke ànd ak Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam fat u Makka, ubbi waat Makka, dëkk bu ñu leen dàqe woon, loolu leen sonal, ñuy nëbbutu di gàddaay. Ku tudd Seydina Omar dangaa nëbbutu rek. Tey jii moo saa borom la waxal ci aaya bi bëkk démb ngeen dund ko tey jii. Ah mbokk yi, loolu bànneex la. Ñëwagul léegi nag gis nañ ko, waaye taxul ñu gëm, taxul ñu gëm de. Ba mu leen di wax di ngeen not romain yi, gis nga ko. Alxuraan mi maa ko wàcc, waaye maa koy wattu. Gaa yi jéem lañ cee def ay taxrifaat, ay soppi, jël kaamil bi yi génn ci yenn aay yi tasaare ko, sensé yenn maanaa yi tasaare ko, waaye dara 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 ba léegi rek. Ndax ñoom nee nañu xam nañ ni jullit yi fekk ñi ngi leen bàyyi ak alxuraan mii, ñi ngi leen bàyyi ak julli aljuma, ñi ngi leen bàyyee ak aj Màkka. Ñett yi ñoom ñoo waxal seen bopp ni fekk jullit yi ñi ngi koy yore, kenn du leen mënal dara. Yooyu yëpp lay gën a boole jullit ñi mbokk yi. Te aljamaatu rahma, jaamu Yàlla guy dajale nit ñi, xam ni mbooloo koy ànd di ko defandoo, lu mat a fonkal. Boo gisee julli juróom, suñu boroom dig ci ki koy def mu ëppale kële 20 daraja ak juróom-ñaar. Bu amee benn, yow nga am 28, ndax li nga ko ëppale moo tax ak benn bi moom muy 28. Moo tax ñuy sàkku nit ki fi mu dëkk, mbooloo ma fa ñuy daje di fa jullee, bu tuddee jàkk, bu tuddee juma, ah mbokk yi, nay fexe ba bokk ci ñey faral di dem bu ñu amul ngànt lool lool. Waaye jàkka jige la, juma jige la, ah sës ak yow. Loolu mbokk yi yaa ngi tardé yiw wu bare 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 bare. Julli jumaa gis nañ ni mën a defaree lislaam, doonte ñu bari duñ ci profito. Léegi sax tane na ci waxtaan yi ñuy jiital lu mat 30 minutes.
Avant imaam di ñëw, ñu bari dañ koy dàkk si léegi jumaa yu bari yëpp Sénégal lañ koy def léegi, dem ba di ko wax ci langue bi nga xam ne moom la nit ñi dégg, moom lañ gën a dégg afwan. Waaw, waaye ba léegi des na, ba léegi des na. Aj màkk gi gis nga ko, seytaane dugal na ci pexe ba 2 at mu ngi nii amul. Tey ca ña ngay préparé coupe du monde Qatar 2022, Sénégal ñi ngi nii ci biti dem doon football ngir ñee lañu qualifié nañ ngir bokk ca. Waaw, yooyu moom bu ci dara arrêté, waaye aj gi daal moom nañ ko ajandi. Yooyu yëpp pexam seytaane ci la de. Dëgg la, tawat ji ñëw na de, ah, waaye mooy mbubu mi rek, waaye la mbuuma tiim ca biir. Ah, subhanallah. Kon mujisa moom, ba aaya bu ñëwee wax alayhi salaam, fekk booba ñi ngi koy tëru, bëgg ko, bëgg jël bakkanam, ba ñu xam ni kii wóoratul, ñu bàyyi ko moom yonente bi alayhi salaam moom rek, saaba yi di ko wattu. Bi aaya bi wàccee ni ko Yàlla moo lay sàmm, dox diggante nit ñi, moo la ci musal. Mu ni kon nag léegi jëratul ngeen di ma wattu. Allahu akbar. Waaw, foofu la ñu yemal dem. Waaw, kon su ko defee lu war a profité nag nu it ci aalam islam bi wala ci aalam bi yépp di tasaare kiimaan googu, alxuraan jooju, waaye di tasaare li nga xam ne moom mooy sunna, muy njàngaleem sallallahu alayhi wa sallam ci booleem maxaaribil ardi wa mashariqiha yépp. Génnwaat li nga xam ne ñi bokk ci ñoom ñoo ko bind muy ay réalité, ñu wax ko, adressé ko Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Seen saay-saay yi ne ci seen biir nag ñoom di yàq, di ay boroomi xam-xam, di boroomu jàng sax laa bëgg a wax, yooyu nañ leen bàyyi noonu rek. Waaw, ndax alxuraan moom bu doon luñ mën a tilimal ba kenn duutu ko gëm, kon jóge na fi bu jàgg. Ndax jamono yi saxaaba ya, Musaylimatul Kasaab fekk na fi alayhi salaatu wasalaam, wax naa leen alxuraan la ji mu doon wax bëkk dem mu jàng nañ ko fi, wala ay waxam yooyu mu doon wax di ko di jéem a méditer alxuraan. Waaw, lu leen nu war a xam léegi liñ yor moom mooy lan. Waaw, yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay xam nga buñ ko doon gëm ci kiimaan dong ñoom ñëpp, gaa sax kiimaan daana ñëw ñam ko seqal daal di gëm, waaye xar weer wi jàpp naa ni war naa tax ñoom ñëpp ñu gëm, ndax biñ gisee ni xar na weer wi fi ñu nekk am na ñu sore ak ñoom lool, am njëgg ba ñu agsee ñu laaj leen ni leen yéen lu ngeen gis ci weer wi, gaa yi ni leen ah béréb sàngam day, waxtu sàngam day, bis sàngam gis nañ weer wi nekk ñaari xaaj. Te comme noonu nañ ak njibar la, xanaa kon ñoom ñi ko sant toog di ko xaar ñooñu lay jibar seeni bët, waaye déedéet, loolu am na. Iqtarabati saatu wa anshaqa alqamaru wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sixrun mustamirun. Sixrun ak njibar la, ñu ah lii njibar dong la. Te am na ahadis yu bari ci ahlu sunna, mel ni Buxaari ak Muslim ak Ahmed Bayhaqi ak ñeneen yoo xam ne solo nañu ci saxaaba yi loolu nga xam ne mooy xar weer wi, mel ni Ali ak Ibnu Mas'ud ak Ibnu Omar ak Jubayr ak Ibnu Mut'im ak Anas Ibnu Malik ak Abdullah Ibnu Abbas ak Usayfata Ibnu Yamani ak ñeneen ñu dul ñoom solo nañu kiimtaan yu am solo yooyu. Waaw, wax nañu kon inshiqaaqul xamar am na lu jiitu ñuy gàddaay, kon Màkka la woon 5 at am na ñu soog a gàddaay, gàddaay gi soog a jot. Waaw, ndax ñoom lañ ca bokkul nag ñi jotut a jébbalu ci jamono yi salaam ba léegi, maanaam ku ci bokkul rek xañ na bokkuloo ci de. Waaye loolu moom war naa tax képp koo xam ni nit nga te dofoo nga dëggal wooteem boobu bala mu fa agsi sax, rawatina nag ba mu fa agsi muy xar weer.
Boo kiimtaan moom dafa joggati yëpp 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 yëpp. Ah, waa yàpp wuy wax nag, yàpp wuñ togg ba nopp muy wax, ah, nga xam ni lii moom dafa ëpp xel, dafa ëpp xel. Wax naa leen léegi nabul ma min baynil asaabi'i, ndox muy génn ci ay baaraam, loolu ku mu waarul. Waaye lépp nga tudde ko ci ak njibar, te yow say jibarkat ñi ngi fi, munuñoo def sax lu jige lool. Waaw, ak googu nga xam ne dafa nekkoon ci jàkkay sallallahu alayhi wa sallam, ba ñuy defaraat barab ba nag, ñu simpi ëkk ga, ëkk ga binni binni yëkkat wax, ndax loxob sallallahu alayhi wa sallam bi ko daal laal léegi duutu ko laal. Ab bant mbokk yi, bant moom bu doon sax bàyyi ma wala, waaye bant la, bant yëg ni kii Yàllaa ko yónni. Loolu moo tax buñ ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, amul dara lu mi ngi sàbbaal borom, lu nekk rek Yàlla def na ma ngay sàbbaal Yàlla. Waaye nag nun noo dul dégg sa sàbbaal googu. Mbokk yi, kon romb garab dagg caw xob te soxla woo ko, ëpp naa def, ëpp naa def. Rey dara loo xam ne soxla woo ko, ëpp naa def. Xanaa lu mel ni matt yi lay yàqal, mbóot yi lay yàqal, wala jirax ju lay yàqal, waaye yu dul yooyu, bul rey dara loo soxlawul, bul dagg ñax goo soxlawul, wala ngir jéem a setal sa kër. Parce que yooyu nañ ci bàyyi xel. Jur gii nañ leen delloo seen àq. Yor fas wala mbaam mu yor la sa kër dépasse, waaye bala nga kontaan nga duy ko ba mu fees, wala boog nga bëgg mu gaaw lool di ko dóor muy ñuutlu. Mbaam mi wala fas bi am na ab góom, booy dóor ci ngay dóor allahu akbar. Loolu ëpp na mbokk yi, ëpp na. Su Yonent bi dafa bari woon yërmande lool, mu indi diine joo xam ni diine yi digg doomu la, mooy ëppul yéesul, fekk na jamono yàqu, mbewte nekk ci kaw suuf, mu war a indi làmp bu leer bi doo doon ki ñuy wax munqisul bashar, basiran wala nasiran, war a xëcc li mbindeef yi ci di leen avertise, di leen xupp, waaye di leen bégal. Suñu boroom jox ko téere, def ca biir téere ba nii: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Bind naa nit ak jinne ngir ñu jaamu ma, waaye ngir ñu jaamu ma kat yonent yi laa yebal ngir ñu won leen ni ñu may jaamu. Yonent yooyu ñëw, Iblis laanatullahi alayhi, yonent bu ñëw mu fexe ba sa message du jàll, bu jàllee mu fexe ba duñu ko pratiquer, buñ ko pratiquer mu fexe ba lañ koy pratiquer du baax. Sàkk woon ci sunu boroom, sunu boroom bañ koo rey ba Yàlla rey ñépp, bay dekkal ñépp, maanaam mu nekk fi booba. Kon booba xam nga Iblis dafa xel mi dafa gudd, néewul Yàlla man day bu ma faatu, xam nga loolu la bëgg, waaye da ko ni déedéet, man mbaa dig mu fi bàyyi rek bay ba keroog ngay dekkal nit ñi. Xam ne moom ñépp dañuy faatu ci kanamam, mu nekk fekk Yàlla, bu Yàlla dekkal nit ñi moom mu bañ a faatu. Waaye sunu boroom ni ko nag dañ la fi bàyyi ba yowmul maaloom. Ci yowmul maaloom ñu baree bari dañoo jàpp ni mooy bu Yàllay faat nit ñépp di tukkal jamono. Kon Iblis xam nga gudd na fan, gudd na fan. Nit ak jinne moomu nag moo tax bi sunu boroom demee ba 570 mu yónni seenub yonent, tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko diine wasatiya. Waaye ni mu ko tànnee mu gën ci yonent yépp, mu tànnal ko téere bi gën ci téere yi, waaye tànnal ko xeet bi gën ci xeet yi, waaye tànnal ko diine ji gën ci diine ji, tudde ko islaam, tudde téere ba alquran, tudde xeet wa xayru ummatin linnaas. Gis nga ko kon moo tax mu daa wax ni xayru xurunil qarni, siècle yi wala génération yi bi ci gën mooy bi man bi nga xam ne man ci laa nekk. Ba beneen ba ci topp moo gën ye ko jiitu, beneen ba ci topp moo gën yey ñëw ci kanamam ak yu mel noonu rek. Ki kon nit ki nag ki lay dimbali mooy ki ñëw di la wax ni la Sa boroom yonent bii nga xam ni moom la indi am njàngaleem ci mooy sunna, na nga war a tënku ci sunna. Waaye Sénégal dafa gëm, ñi ëpp ci ñoom dañoo gëm aada lool, ba léeg-léeg nit am lu mu la laaj nga wax ak moom la ca sallallahu alayhi wa sallam wax, sariya wax ko ca, Yàlla xam na ni baag bu ñëwaat. Ndax lan? Dafa dem waa aada ni ko nangam ak nangam. Léegi nag moom mu ragal wala mu sikk sàkk ñëw di laajaat laaj bi. Loolu buus bu ne loolu lu gis lu mel noonu mu doy waar lool. Jullit boo xam ne feebal na lool ba waa aada la gën a respecté, xaw ma ñàkk respecté la, xaw ma man xaw ma lan la. Loolu du bari na trop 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 trop. Ah, man de pourtant sëñ bi nag maa xam, waaye dañ ma ni nangam ak nangam. Ki la ko wax kan la, fan la ko sukkandikoo? Mu ne ah, dañ ni nit ñi nee nañ nangam de, ndax nangam boo ko defee nangam. Sëñ bi xoolal ñaari wax yi, yow ban moo la tax, ban moo la ci doy nga jëfandikoo ko, mooy tax su dund neex yow ni ma la gisee. Man li ma la wax naa fi ma ko sukkandikoo. Léegi nag waa aada wax nañ la ni la loolu neeñu. Léegi nag yow tànnal sa bopp, man noppi naa ci de. Léeg-léeg loolu laay wax nit, su dee doon ko waxee daf ma bett lool, bu dee doon ko xam ne nag moom nam waxee kii daa am lu lënt ci moom, waaye boo ko leeralee day dem jëfe li sariya a jàngale. Néew ñu aada yépp bon de, waaye am na aada yoo xam ni loolu ak bokkaale la. Am na aada yoo xam ni loolu Alxuraan da koo tere, ndax yaa ngay joyal mbir mi am looy daw ak di ko ragal. La Alxuraan may sariya sant la ko, mu mel ni yow loolu da la doyul. Aada yu mel noonu la ñuy bañ. Waaye ngir lu nekk nag xayru ummatin nag day fekk nag xeet wi di digle lu baax, xam lu baax, di ko tere. Moo tax benn aalim di wax ni dëgg-dëgg ki faatu mooy kiy dund di dox waaye xamewul maaruf ak munkar, du digle maaruf lu tere munkar. Nee na kii nag moo faatu waaye mi ngi dund. Mbokk yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi kon asalaamaaleykum.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifaali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.